Te kat xam nga yonent bi, jamono bi temps bi neexee la juddu. Moom judduwul tàngoor, judduwul sedd. Bu juddu woon tàngoor, tàngoor day puukarewu ci kaw sedd. Bu juddu woon sedd, sedd ni maa gën tàngoor. Daa bàyyi ba jëm, daa bàyyi ba temps bi neex, printemps la judd. Jamono bi climat bi dee ne, jamono bi climat bi naturel ci la judd. Ma waxaat la beneen. Mbaa xam nga ne judduwul guddi, judduwul bëccëg. Xam nga bu juddu woon guddi, guddi ni maa gën bëccëg. Bu juddu woon bëccëg, bëccëg ni maa gën judd. Dafa bàyyi ba guddi gi di jeex, fajar gi di ñëw, mu juddu. Bi muy juddu, pour wax la rek, layal suñu sañse yi. Fi nit ñi di jaar juddu, juddu fi moom jumbu xiyaam la jaar wàcc. Moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu agsee, dañoo lépp lu war a taas ci yonantu bi dañ koo fomp. Tusngal bët yi. Tuur ko parfum boo xam ni moo gën a neex rand ak misk. Solal ko ay yére, sañseel ko moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Xoola, déedéet sax. Gis nga bi mu juddoo, moom yonantu bi mu juddoo, 32 dents la indaale yu gën a weex perkaal. Juddu rek sànni baaraamam ci kaw ni allahu akbar. Ku mel noonu sax judd, sagam juddu, mbaa xam nga ni yonantu bu musaan sa saxaaba yi bu ñu musaan bëgg parfum, dañuy bàyyi ba nabi def promenade ba ñaq, ñu wut benn mouchoir. Mouchoir bu mag ci la ñuy fomp ñaq bi, sotti ko ci bërigo. Bërigo boobu ci la saxaab, moom la saxaaba yi di séddoo, def ko ci ay butéel, ku sangu sañ sa raayo. Moom Yàlla da ko faral. Waa léegi kon yow boo faree ki Yàlla faral, noo war a mel? Noonu rek la.
Dangaa war a yor yeneen kii, yeneen kii, moo tax ngay tooñ Modou kii Mbaye.
Modou Mbaye mi
Modou Mbaye sa doomu ndey la de.
Boo xoolee ni mu bëggee àdduna, yonent bee tax. Gis nga Modou Mbaye li muy jënd ci ay tisi, boo ko topp ndawee, boo yoree usine, 3 fan lay def usine ba tëj. Sama doom bàjjen la.
Waaw, loolu lay demee kay. Macha Allah, ñu gis ni tamit, gis nga oustaz Modou Fall nee na gàmm gi bu ñëwee dañoo war a rakkaaju. Lan ngay wax ci loolu?
Mais
lu ko neen, lu ko waay neex, lu ko waay wax garaawul moom, mais dañuy rakkaaju.
Mais gàmmu bu jotee dañoo war a rakkaaju. Waaw. Gisoo ni ma rakkaajoo? Gàmmu da ngaa war a, maanaam da ngaa war a yëngu. Ku la gis xam ni lu waay wax dañ cee war a dugg. Dara warut a sedd, lépp war a tàng, lépp mbir yi daa war a jax, parce que yonent bi moo ñëw. Man fi mu nekk.
Lu la waay wax nga ne ko merci.
Merci. Li may bëri bëri histoire, bu weer wi jotee, jot ñëwee, damay féex, damay bég rek, damay ree rek. Moo tax maa ngi lancé appel sax nit ñi nañuy ree ba gàmmu gi jàll. Waaw, nañuy ree.
Nañuy ree.
Waaw, koo daje rek reetaanal.
Buñ la waxul dara sax nga ree.
De ree rek, yonent bee juddu.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, doonuñu wax tamit te waxuñu si li nga xamante mooy actualité. Gis nañ fan yi, gis nga xale bi nga xamante ni moom mooy wax Burdu niveau. Nan nga gisee loolu? Burdu niveau.
Burdu niveau mooy ki naan Burdu niveau.
Burdu niveau, Aïcha.
Cheikh Tidiane Seul, xaw ma lan.
Waaw.
Xale taalibe Cheikh dëgg.
Waaw.
Burdu niveau.
Waaw.
Cheikh Tidiane Seul.
Waaw.
Jàmbaar la de. Jàmbaar la de. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ne ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Yàlla musal ko ci cat.
Amiin.
Gis naa ne, gis naa sax ñu ngi koy clash. Waaye xam nga man Sénégal li ma fi metti dafa bari. Fan yee passé maa ngi gis benn xale bu ndaw mi ngi naan sëykat laa, doomu sëykat laa, damay sëy ba dee, ñu koy partagé. Maa ko gis. Kii génn naan Burdu niveau. Cheikh Tidiane Seul. Xaw ma la taalibe Cheikh à vie. Ñu naan taalibe Cheikh dëgg. Burdu niveau Cheikh Tidiane Seul. Ñu naan non, dafa teel a jóg, dafa teel a lii. Waa léegi ki doon wax sëykat laa, xaw ma lan, te kooku kii naan Cheikh Tidiane dëgg, ki doon wax sëykat laa, maanaam bu ñu leen tegoon ci balance, boo rombee ki naan sëy Cheikh Tidiane Seul, da nga yaakaar ni mooy yaay ki doon wax sëykat laa. Li ma la bëgg wax mooy réew mi mënuñoo siiwal lu baax. Kooku dañ ko waroon gërëm, taxawu ko, ndax jàmbaar la. Bu mu nekk ndaw, teel a dëkkmal Yàlla, teel a bëgg Seydina Muhammad, jël xelam di ci woyantoo Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Mais kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla lafal ko cat. Man de maa ngi saluer bu baax li mu def, di ko ñaanal Yàlla. Beneen famille bu ko, beneen kuréel gu ko amoon, bu ko ñeneen ñi amoon, chaque jour site internet bu bees dem këram.
Chaque jour nga dégg ñu ni teraanga ji moom la ko Yàlla defal. May nañ ko oto, may nañ ko lii, may nañ ko lii, may nañ ko lii. Mais kooku dañ ko war a taxaw. Yàlla man daal li ma koy ñaanal mooy yàlla na ko Yàlla lafal cat. Soxna Aïcha, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaye nag daan nduru turandoom surtout naa Aïcha. Yëg nga ni bi mu amee 6 ans lañ ko may yonantu bi. Aïcha bi mu amee 6 ans lañ ko may Seydina Muhammad. Kon Aïcha ñu ngi koy ñaan Yàlla sàmm ko bu baax, taxaw ko.
Génn prison Fallou Fall, loo ci wax?
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant ci Yàlla bu baax, ndax ñu bari ñi ngi doon jël ay mbir di ko teg ci deram. Dëgg la ak du dëgg, kooku Yàlla moo ko xam. Waaye daal am na koo xam ni boo gisee kàddoom, déglu ko, xool nit ñi réaction bi ñuy am ci mbiram, nga xam ni am na yoo xam ni jàpp ko. Waaye nag comme Yàlla génne na ko ci jàmm, ñu àndandoo ñun ñëpp sant ci Yàlla, ñaan Yàlla nekkam gi mu nekkoon ci kaso bi, Yàlla na nekk yokkuteem ci moom bu génnee, incha Allah.
Amin, amin. Nan nga gisee réew mi fi mu toll nii?
Réew mi jaxasoo rek, jaxasoo rek, jaari yàqante der bi.
Ñàkk xaalis bi nag yaa ngi koy yëg.
Man dama jaaxal.
Def sa jëndeel bu tàkk.
Man nag milliardaire la.
Dégg nga lii, macha Allah.
Waxoon naa ko kii.
Yàlla na yokk.
Waxoon naa ko fi waaj ndaw sa ca site beneen inter ca beneen télé ba. Man milliardaire la. Man ki may jox du banque, du jeexal. Man compte bi may tibbee du jeex. Compte bi may tibbee amul heure tëj. Man milliardaire laa parce que ki may jox mooy yonantu bi, te moom du jeexal. Moo tax yii nga gis ni yëpp duma ko yëg.
Doo ko yëg?
Déedéet.
Kon yëgoo dëkk bi ni mu metti?
Crise bi, mettiwaay bi, yëguma ko. Bàyyi ba suba nga ñëw.
Mais Fall, daa mel ni saa wax nañu secret de, loolu mooy sa secret.
Mais man loo soxla yonantu bi laa koy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu ma bëgg moom laa koy laaj. Duma ko laaj kenn. Bu ma soxlaa dara duma ko laaj kenn.
Macha Allah.
Yonantu bi sallallahu alayhi wasallam laa koy jox.
Macha Allah.
Sama yaay laay fexe mu bég, ma julli ñaari rakka, jàng ñaari sa ñetti salaat fatiha, ni yonantu bi maa ngi dem, nangam laa bëgg, bu may ñëw muy faju.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah. Lan ngay waa ki wàcc gàmmu gi? Am na loo jot a génn de?
Am na.
Yaa ngi koy challenge de.
Am na lu ma jot a génne. Li ma jot a génne nag tontu la, mën naa ni.
Waa may ñu.
Danaa am ñu doon bëgg rey ak gàmm bi daal la.
Gàmmu.
Gàmmu bi daal ak Gàmmu dafa xaraam ak ñu bëgg.
Moom ñoom nga tontu. Waaw. Doy na waar de, gàmmu en tant que gàmmu.
Xam nga dafa am ñoo xam ni dañoo am problème. Bu fekkee yaa ngi sa biir kër, mënoo dajale ñetti nit, da ngay am jalousie, da ngay soxor, da ngay soxor. Boobu ba tey yaa ngi wax, kenn dégluwu la, da ngay soxor. Loo mën ci ruube di nga ko def. Moo tax jaruñoo tontu yii, ay ruubekat la, ay ruubekat lañ. Waaye kaay max la li maam Alaaji Malick sampe gàmmu. Léegi nag loolu yow boo ci gisee lu xaraam rek wax ma. Xaar ma wax la. Maam Maodo mook maam Rawaan Ngom ñoo samp gàmmu. Kaamilu alquran bi lañ séddoo, kii jël xaaju kaw, kii jël xaaju suuf. Bi kaamil bi di jeex, tombeek fajar jot, ñu julli fajar, wasifa, dem ñibbi. Alquran daa xaraam. Wala kaay ma wax la wasifa. Wasifa lii la: astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, jawatul kamal. Waaw, mooy salaatu ala nabi, salaat fatiha mooy salaatu ala nabi. Waa léegi Yàlla moo ni qul tastaghfiru rabbukum innahu kaana ghaffara. Boo bëggee ma jéggala say bàkkaar, del def, del faral di def astaghfirullah. Tijaan yi di ko def chaque jour. Yàlla ni yonent bi ni ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Tijaan yi nañu jàng salaatu ala nabi. Ñu wax ni yonent bi wax ni ñi ma jiitu ak ñi ma tollool ba àdduna di tukki, kenn dootu ci waxati baat bu gën a kawe laa ilaha illallah. Tijaan yi di ko wax. Lii xaram na.
Musul xalaat.
Ci lii da la tijaan yi ne.
Musul xalaat.
Ñu ngi ciy bëgg a rey.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما ولي من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Si rek ba pare man am na ko ci tudd Ibnu Rajab, moom Rajab Kazu Rajab, moom mu tudd Ibnu Rajab. Ibnu Rajab moom du dara.
Mais li nga leen tontu laa bëgg nga wayaatal ma ko fii saa.
Man ci laa leen wax nag. Gindar ndar la daanati nga góor gindar ndar ndar li fay géej gi dambe penku ba soo ku ko xuslap walla nga wàññeeku te dellu. Waaw waaw, dundal nga diine, nañ gàmmu ji mu mecc kenn.